Salaamullahi wa rahmatuhu aleykum. Li ma wax ne ma li ma wax barki démb ci ñëwu Sonko mi fi ñëwoon te sëriñ si fi nekkoon waroon ko fàttali Yàlla ak fen yum fenoon ci wax ne dina criminaliser homosexualité bu toogee ci premier projet de loi yi njëkk a dem te defu ko, muy ay fen. Ñu waroon koo fàttali ngir Yàlla ak dëkkandoo gi ak lislaam ji, defuñu ko, ñu koy tàgg. Dégg naa indi na coow lu baree baree bari, dara yegg seegul ci man nag, waaye ñu ngi ma koy wax. Dama ciy tontu ñaari baat rek. Waxuma bëy yi ànd ak Sonko parce que duma tontu ay bëy, waaye seen baay bëy bu mag bi, l'homme de Sweet Beauté, yéen ñëpp sax yëguma ne seen day juddu na. Man duma koy wax di ca revenir. Dem bëgg wax ne rek ñi Sonkoy àndal fii, ñu ma fi gis ay genskat ak ay buuju maan woon, ñooñu Sonko rek ay ànd ak ñoom. Ñooñu sont des rejets de la société. Nit ko am dignité wala nit ko tekki dara wala homme politique bu tekki dara rek mooy ànd ak ñoom. Kuy fréquenter Sweet Beauté rek moo mën a ànd ak nit ñi. Ñii ay genskat lañ ak ay buujumaan rek ñooy jiitu naan way ñoo ngi toll fii, ñoo ngi nii, ñoo ngi fële. Loolu nit ku diñ du ko def. Doo ko gis ci Karim Wade, doo ko gis ci Khalifa Sall, doo ko gis ci Idriss Seck, doo ko gis ci kanam. Sonko rek nga ko gis. Waaye nag ñoom Sonko rek lañ mën a àndal. Ñooñu Sonko rek ci lañ war a àndal. Ñooñu awma problème ak ñoom, du man ak ñoom. Xam nga man ak kan la? Man ak ki nga xam ne bi mu ñàngee ci Adji Sarr maa ko boot ci sama ginnaaw, mais du mag keneen. Sonko dañ ko waroon a fàttali fen yi mu fi waxoon ci criminalisation d'homosexualité. Loolu mooy yëfu sëriñ. Man maa représenté Serigne Touba ci loolu. C'est moi qui porte ce combat te dama ci am ndam bi iznillah. La ci des détail la. Faalewu ma nag ay bay de, bay bu mag bi sax yéen ñëpp yëgu ma ne seen day juddu na, waxuma laa keneen. Sëñ Modou Bousso Dieng qui vous parle. Dinaa ci ñëwaat très largement dans mes sorties programmées, incha Allah. Jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Siyaarati naa leen, bëgge leen, màggal leen. Moo tooñ de, moom mii moo tooñ, moo tooñ. Gis nga Ousmane Sonko moom, barke borom Tuubaa Mbàkke, li ma leen bëgg a xamal mooy ku bañ a dégg loo mës a dégg, wala say mbóot di feeñ, wala ñu la koy génneel, bàyyi ko fi. Ousmane Sonko moom boo ko laalee, xoolal loo doon làq, ku ko xam, ku dundoon ak yow, mooy génn di la ko faram fàccaal ngay dégg. Ngir Yàlla bàyyi leen Ousmane Sonko mi. Ousmane Sonko mi saa yi du seen morom, wallahi naasim du seen morom. Ilaha illallah. Gars yi na leen àndandoo dem déglu ndaw si lim tontu waa ji. Man nag tur yi du ma ci tudd, du ma ko tudd. Lim tontu waa ji, ñu àndandoo déglu ko incha Allah te ñëwaat.
Salaam, nuyu naa leen, di leen bëggee, di leen ziar, di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Sama vidéo bi nag maa ngi ñaan ngeen partagel ma ko de, ku ko romb nga déglu ko ba mu jeex. Bàyyi woon naa wax, bàyyi woon naa sax taf nit, waaye sëñ Modou Bousso Dieng, ñi lay wax ni ñépp xamuñu la, man maa la xam, man mii maa la xam. Moo tax dama ne fu ma jaar rek ma ndawtal la tuuti rek. Man la 2023, man la woon, man ak yow la woon, xamante nañ. Moo tax ku bëgg xam ci sëñ Modou Bousso Dieng ay bal woo ma, ndax nee naa la caga bu góor la nag, waaye caga bu jigéen bii moo ko maîtriser. Bay Ousmane Sonko yi kenn du la ci tontu, ba bay wu mag wi di la tontu, bay yu ndaw ndawaan yi mbuuca mbàcc yi ñoo lay tontu, wax la ay bal. Ndax nag dañoo bokk fu ñuy fréquenté, maak yow dañu xamante, bokk fu ñuy fréquenté, bokk ay bool, bokk ay ndab. Ndax man nag foo ma làmb daj ma, ndax damaa bëgg bu Ousmane Sonko soxlaa ma taxaw. Sëñ Modou Bousso Dieng, sa maam ju baax ju sell wa de, sa sant woowu sax mérito woo ko. Ousmane Sonko nag ku ko ko joxoon mérito na ko, ndax xam nga lu tax? Muy fexe na ba dégg daali ci réew mi, fexe na ba ndaw ñeeg mag ñi, sëriñ si ñëpp jox ko bopp. Kaamil biñ ko jox nag, bu dee mooy dagg sa xol bi, yow da ngay jéem a dem tari Baqara ba Naasi. Ousmane Sonko du doomu bëkk néeg, déedéet, du doomu bëkk néeg. Yaayam da koo wutal baay, baayam da koo wutal yaay ju baax ju sell. Kon kooku fexe na ba marqué empreinte ci réew mi, waaye fexe na fu mu dem ñu jox ko li mu maîtriser. Alxuraan jooju muy kaamil boobu da koo maîtriser. Nit na kenn du ko jox lu mu maîtriser wul. Ñi ko koy jox ci baatin ak ci saayir bi xam nañ kan mooy Ousmane Sonko, moo tax fu mu dem ñu jox ko ko. Dama ne yow liñ la war a jox xam nañ ko. Yow becco rek lañ la war a jox, becco rek nga bëgg.
Ak bëgg becco nga laal ca ñaari fer ak ko bëgg. Sëñ Modou, xale ndaw yii ngay waxal xamuñu la. Man mi maa la maîtriser, dama la ñamal nag, dama ne muut ba mot, ndax nag li may wax daa am fu ma ko teg, fu wóor, fu leer. Bëggatuma laa dëkk, bëggatuma nga wax baa boog dinaa wax ay bal, te su ma ne laa dinaa wax ay bal rek, dinaa wax ay bal, ndax nag gaa yi xamuñu la de. Sëñ Modou, gaa yi xamuñu la. Bala maa bëgg a dégg nga teg fii sa koppati, sa bakkan ne saamu ne saamu na tatu nga taxaw. Yow da nga perte, da nga manqué. Eh, bul ma yëngal. Ma wanaat la vidéo bi pour nga gën ma xàmmee, ndax xam naa ne tey danga naan ndax kii kan la. Leerug Seydina Ousmane Sonko gi moo ma yóbbaale. Man la Adama Diop, l'infatigable de Bawol. Mën la gon mag mu réew nag day moytu gone gu xam. Te bis boo ma yëngalee, xam nga ñaanoon nañ ma bale jàll 2023, ma bàyyi. Tey dinaa la wax ay bal, ay njaajaan njaay, caga bu góor bi nga doon. Yow xam nga, man xam naa. Noppil, bëggatumaa dégg nga wax. Bëggatuma ko. Bande annonce nag laa la jox, bande annonce bi rek laa la jox. Tegaguma sax nag cassette bi. Bis bu ma ko tegee, réew mi yow kuy wax dootoo ci bokk. Bàyyi leen di ndamoo aw sant. Ha, sant wi du nit ki, sant wi du nit ki. Xam nga lan moo ëpp solo? Muy xol bi, jëf ji, jege Yàlla ba pare di jaamu Yàlla. Yow doo ci lenn. Yow buumoo bummi woo nit ñi ngay nax, ndax yow da ngay film indo di dawal kaboy. Xam nga ma, xam naa la, te xam nga fa ngay fréquenté, man xam naa fa may fa ma lay fekk, te xamante nañ. Te xam nga nag li may wax nii dawuma ci yoole, ndax dama xam li may wax, dama ko maîtriser. Bàyyi woon naa wax ci nit ñiy wax ci yow, yéen ñëpp xamuñu la. Bu kenn wax ci yow, guerre bi jaay leen ma ko, man maa ko jënd. Man nii kenn du la tontu. Ki ngay cokkaasaale ci biir Touba, xam nga ko, xam naa ko, kooku du la tontu. Ba Ousmane Sonko di la tontu, nga naan bëy wi. Yow génn ci li nga ne, bul ma yëngal waaye sa mbaxane.
Waaw, way sama ndey, wuyaay yooy, waaye da doon yoor, waaye yab na de. Laa ilaha illallah. Waaye bàyyi leen Seydina Ousmane Sonko mii, bàyyi leen Seydina Ousmane Sonko mii. Ah, baax na ku ko ci bàyyiwu daal gis sa biddiwu bëccëg rek. Waaw, Ousmane Sonko, xoolal, gars yi dañ ko protéger ci kaw, ci suuf, ci côté bi, ci côté bi, ci côté bi, ci côté bi. Ku ko laal yaay sànku. Sonko, ku ko laal say mbóot génn laa la wax. Bàyyi leen Ousmane Sonko mii, dafa bëgg réew mi, gëm réew mi, di doxal ci réew mi. Léegi nag ngeen ne du fi amee, dina fi amee nag. Ousmane Sonko dina doxal réew mi, dina teg réew mi ci aw yoon. Mooy dagg seen xol yi. Moo taxit saa su ne ngeen di dégg seeni daali rek. Ah, man na ndaw si kontaan naa ci moom de. En tout cas man du ma tudd benn tur. Waaw, du ma tudd benn tur. Li tax ma ne du ma tudd benn tur nag, man xam naa ko. Waaw, du ma tudd benn tur. Waaye daal, en tout cas yow mii ma teg nii, yow la ndaw si di waxal, xamal loolu. Dootoo ko defeti ci mim réew de. Da nga noppi woon nga, waaye da nga noppi wat de. Wallaay da nga noppi wat. Saa yi moom da nga ko lem ba mu jekk, nga toog ci gayen jàpp sa bopp. Ousmane Sonko du moom perte kii ku ñuy laal gayen, ku ko laal rek laal laal làkk. Maa la wax loolu. Ousmane Sonko ñi ko bëgg a bari, wallahi xasim ñi ko bëgg a bari. Waaw, te gars yi nag kaay ma xamal la de, ay nee laa sant ak yooyu nii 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 tax ngay jël derub jàmbur di ko yàqate yàqate. Gars yi dañ lay tegete ba nga ne tegg ca teg ba. Laa lay wax nii, lu leer laa lay wax. Waaw, waaye leen seen yii ngeen nekk. Waaw, boo amew tur da ngay xam ne da nga amu tur. Waaw, di def loo xam ne si ne yow ku la ca fekk dana na la yow mii li ngay def nii saa it. Waaye yow fu mu gën a ñaawee nga jël, yow yaa ngi fi wax say saaga ba pare bañ gaa yi génn tontu la, dan lay tontu force, mënul ñàkk. Waaw, yaay sant naa leen, gërëm leen, di leen wax ngeen wooy di abonné, di partager nag, tey like vidéo yi. Jaajëfal naa leen bu baax a baax. Ba beneen vidéo, incha allahu rabbi.